Ne bokk na ci waxi sëriñ bi di wax yu yéemoo yéemu, mu ne woon ñi nga xam ne ñoo jàng ba xamus lëf, seen xam-xam mi ngi bàyyikoo ci boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi seeni xam-xam ma nga bàyyikoo ci xam-xami yonante yi. Ab yonante la Yàlla yónni mu xamal jaamam ñi. Kon xam-xami boroom xam-xam yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami yonante yi. Mu ne xam-xami yonante yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami malaaka yi, ndax malaaka la Yàlla yónni mu indi waxyu ci yonante yi. Kon xam-xam yonante yi mi ngi bàyyikoo ci xam-xami malaaka yi. Xam-xami malaaka yi nag mi ngi bàyyikoo ci xam-xam yi Yàlla dëxëñ ca allawhul mahfuz. Xam-xam yi ci allawhul mahfuz nag daa bokk ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem. Yàlla rek moo xam lépp, lu ne mu xame ko na mu doone. Lu ko ci soob nag ci xeeti xam-xam yi mu xamal ko mbindeef. Kon Yàlla moo xam lépp, ku bokkut ak moom xamoo lu may la ko soob mu xamal la ko. Moo xam lépp, la jëkk ak la mujj, la wéy ak la teew ak lay ñëw. Yàlla rekk a Yàlla, Yàlla rekk a xam Yàlla, Yàlla rekk a am dëgg-dëgg, ndax ku bokkut ak moom moo la amal sa am mënoon naa ñàkk. Mu daaneele allahu akbar, Yàlla rekk ay buur. Allahu taala alam, Yàlla rekk a xam. Allahu taala azam, Yàlla rekk a màgg. Allahu taala akram, Yàlla rekk a tedd.